U yeeg bulaxa u yeeg udaba u yeeg ñépp li ñu ko tagg, suñ ko doon màndaxe, dañ ne dañoo xeeñtu pëndam rekk, waaye yegguñu ci tagg ko dëgg-dëgg. Waaw, mu ne ku mel ni Kaab ibnu Malik ak Xasan ibnu Saabit ak Ibnu Rawaxata ak ku mel ni Busayri, ñoom ñépp tagg nañu Seydina Muhammad. Kenn ku ci nekk sa tagg nee na leer la, waaye fu nit mën a yem ci yonent bi daal moo di ne xel mënuta ñaw ba tagg yonent bi dëgg dëgg tagg. Xalaatkat mënta xalaat ba jot yonent bi dëgg dëgg ci wàllu tagg. Xam kan moo di yonent bi, Yàlla rekk ko xam. Kon buñ dee wax ci meloom, danañu wax ne ku diggu doomu la woon, nekkul woon ku njool, nekkul woon itam ku gàtt, ku yem la woon daal, njoolul te gàttul. Nee na li muy ñàkk njool yépp ak li muy ñàkk gàtt yépp, nekk ku digg doomu, su taxawee lu nit njool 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 doo ko sut. Loolu ci ay mujizaam la. Lu mbooloo bari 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 itam, lu nit ñu gudd gudd gudd, boo ko xoolee mooy fés, waaye kenn du ko gën a fés ndax taar ba ak taxawaay bu jëkk ba. Ku weexoon la, weexam dafa àndoon ak xonq. Li ko waral nag moo di ne ñi dëkk ci ville yi, liy taar ci ñoom moo di weex. Ñi dëkkee àll te moo di kaw kaw yi, liy taar ci ñoom mooy xonq. Soo demee ca kaw ga, soo di nit ko xonq, da ngay rafet ci ñoom. Waaye boo ñëwee ci ville bi nag, ñoom boo di nit ku weex da ngay rafet ci ñoom. Yonent bi nag boole ñaar yi, nga xam ne bu demee ca kaw ga rafet, bu ñëwee ci ville bi rafet. Wax ne ni itam li jaxasoog weex gi jaxasoog xonq ci deram mooy li jant bi laal ci ay cëram, wante nag biir yaramam dafa weex tàll. Nee na ku rëyoon bopp la, boppam tuutiwul woon. Ku bari woon kawar la, te kawar gi dafa ñuuloon ni xiin wu kukk. Ay yéenam dafa sëqoon. Nee na itam xef ya dañoo gudd. Ku yaatu woon la ñaari bët. Bakkanam itam dafa guddoon, gémmiñ ga dafa yaatu. Kus tabarkal la rafetoon ay bëñ la.
Mu mel ni ci waxtaan wi ñu génn, mi ngi woon ci xare Xaybar. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci li Ibnu Isxaq bind, nee na bi yonent bi ubbee Xaybar, nee na am na benn saxaabi bu ñuy wax Xajaaj ibnu Ilaat as-Sulami. Xajaaj ibnu Ilaat as-Sulami dafa wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yaa rasulallah, inna li bi Makka maalan inda saaxibati Ummu Shayba bintu Abi Talha. Mu ne ko: yow yonent Yàlla bi, dama am alal juma bàyyi Makka ci sama jabar ju ñuy wax Ummu Shayba bintu Abi Talha. Am naa fa itam ay bor yu nga xam ne lànk nanu bañ ma ko fay. Dama bëgg nag Nga jox ma ndigal ma dem jëli sama alal, fayee ko samay bor ci commerçant ya ma ko lebaloon ca marché Makka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy jox ndigal ne ko mën ngaa dem pour jëli sa alal Makka. Xajaaj daldi wax ne bi ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ndigal, génn naa. Nee na tegu ci yoonu Makka wi. Bi ma ñëwee ba Makka, bi ma agsee ci benn barab bu ñuy wax Thaniyatil Bayda, mu ne fekk naa fa, nee na, ay góor ñu bokk ci giir Quraysh. Fekk naa leen yatasamauna al axbaar. Nee na ñu ngi taataan ay xabaar yu jóge Xaybar, di laaj ñi jóge Xaybar ndax yonent bi moo gañe wala juif yi ñoo gañe. Nee na fekk naa leen yasaluuna an amri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa qad balagahum annahu qad saara ila Xaybar, wa qad carafu annaha qaryatu alxijaaz riifan wa manacatan wa rijala. Nee na ñu ngi laaj ñoom waa Makka mbiru yonent bi, ndax dégg nañu ne dem na Xaybar pour xeex ak yahud yi, te gis neen ne Xaybar itam dëkk bu am solo la, dëkk la bu nga xam ne su ko yonent bi nangoo dana yokk dooleem. Loolu taxoon nag ñu yittewoo woon xam lan moo fa xew ci diggante yahud ya ak Sayyiduna Muhammad. Nee na ñuy laaj caravane bu jóge ci wàllu googu. Nee na ba ñu ma gisee nag, la ñu wax ne Xajjaaj ibnu Ilaat. Ma ne leen waaw. Ñu ne ma yow de bëgg nañu nga xamal ñu li dox diggante yahuutu Xaybar ak Muhammad. Nee na boobu lam yakunu alimu bi islaami. Nee na boobu xamuñu ne man tuub naa ba nekk jullit, dañu foogoon ne ab yéeféer laa. Ñu ne ma axbirna ya aba Muhammad, fa innahu qad balagana anna alqaatia qad saara ila Xaybar. Gis nga, ñoom dañu jàppe woon yonent bi àddu kalpe. Moo tax ñu wax ak Xajjaaj ibnu Ilaat ne ko yow aba Muhammad, ndax moom leen ko daan dàkkantale. Ñu ne ko dégg nañu ne addu kalpe boobu ñuy wax Muhammad takk na xare jëm Xaybar, te Xaybar baladu yahudin wariful Xijaaz. Gis nañ ne Xaybar dëkku yahud la. Nee na itam te itam dëkk bu am solo la ci goxu Xijaaz. Kon nag dañu bëgg nga wax ñu lan nga fa jële comme xabaar. Mu ne leen indi min al xabar maa yasurrukum, am na xabaar yu leen di bégloo yu jóge Xaybar. Nee na ñoom ñépp ñu daldi daw nag wër sama naaga ga, te moo di gëléem ga ma war. Nee na ñu nga kontaan lool, ñoom ñépp taataan nañu seen nopp bëgg a dégg li may wax. Ma ne leen daal yonent bi duma noon ko fa duma bu nga xam ne mësuma gis ku ñu duma noonu ba ma dalee xare ba léegi. Yahud yi dóor nañu ko ba muy bëgg a dee, rey nañu saxaabaam yépp, am na ñuñ ca jàpp. Moom Muhammad nag jàpp nañu ko, léegi mu ngi ci loxo juif yi. Juif yi nag dañu wax ne duñu ko rey mukk, ndax bu ñu ko reyee duñu am lu leen bégloo. Balaa ñoo bég danañu ko yebal noonam yi gën a rëy, te moo di waa Quraysh, di ay mbokki boppam. Foofu leen koy yóbbu, Su ko defee ñu takk ko bam ne ngodd ci pencu Makka, rendi ko ci seen kanam. Loolu daal la juif yi wax ne moo leen di bégloo, moo tax ñoom tabarakallahu ñu ngi jëm si fii Makka pour fas yéene leen a jébbal Muhammad pour ngeen rey ko. Nee na ñu commencé nag ñoom nooni Makka yooyu nga xam ni lislaam rek lañu noonu Seydina Muhammad, commencé nañu nag di yuuxu yuuxu mbégte ak kontante, di siiwal xabaar bi nag, di wax ne yéen kat xabaar bu rëy dikk na jóge Xaybar, di wane ne jàpp nañu Muhammad te fii leen ko fas yéene indi pour ñu rey ko. Kon nag yéen waa Màkka, bég leen, seen noon bi gën a rëy jekku ngeen ko, seen noon bi gën a rëy jàpp nañu ko, seen noon bi gën a rëy fii lañu koy toroxale. Nee na fekk na boobu man Xajaaj li tax ma siiwal xabaar boobu du dara lu dul rekk nam ma def ci ñoom mbégte ci seen xol ba ñu mën a dajale sama alal jox ma ko. Ma wax leen ne leen: a'inuuni ala jamci maali bi Makka wa ala guramaa'i. Ma ne yéen waa kilifay Makka yi, yéen notable yi, xabaar bu mel nii man rek maa leen ko mës a indil. Kon nag maa ngi leen di ñaan ni ma leen dimbale ci indil leen xabaar boo xam ne def na mbégte ci seen xol, yéen itam ngeen dimbali ma ci sama bor bi ma fi am ba ñu fay ma ko, ndax loolu def mbégte ci sama xol. Ndax kat li ma fi indi du dara lu dul récupérer sama xaalis pour mën a dellu Xaybar, alal jañu nangoo ci jullit ña àndoon ak Muhammad, alal jañ fa nangoo ma mën a jënd ca màng ga. Ndax kat yañu fa nangoo yépp dañ koy jaay, te bu ma yorul duma fa mën a jënd dara. Looloo tax ma ne naa daw si ñëw Màkka wax leen xabaar bi, ngeen dimbali ma ci sama bor, bu ko defee ma mën a récupérer sama xaalis dem foofu jënd ca màng ga. Nee na Ibnu Isxaqa wax na ne moom Xajaaj ibnu Ilaat, kilifay Màkka ya taxaw nanu dugg ci biir marché yi di ko jàppale ci borom boobu pour ñu fay ko ko. Nee na musuma gis, nee na keroog ci commerçant yu gaawee noonu fay bor, ndax mbégte rek gi ñu am gi ma def ci seen xol. Nee na ba ñu ma fayee sama bor nag, nee na ci laa ñëw ci sama soxna soosu ma jël alal ja ma ko dénkoon. Nee na soxna si itam daal di jël alal ja jox ma ko. Nee na bi Abbas ibnu Abdul Muttalib mi nga xam ne bàyyi la ci yonent bi te tuuboon na, moom Abbas dafa tuub ba pare nekk Màkk ci jamono bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi doon xarek yahuutu Xaybar. Boobu fekk na Abbas ibnu Abdul Muttalib boobu mu nga Màkka, waaye boobu itam fekk na mu nekk jullit. Abbas mi bàyyi tax la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom ak baayam Abdallah ñoo bokk, Abdul Muttalib moo leen jur. Abbas bi mu déggee xabaar bi ñëw na ci waa ji nga xam ne moo fi indi xabaar bi, te moo di Xajaaj ibnu Ilaat. Nee na bi mu ñëwee ci Xajaaj, nee na mu ngi ko fekk mu ngi taxaw ci benn cantine ci marché bi. Nee na mu ne ko: yaa Xajaaj, ma hada alxabar alladi jita bihi? Mu ne ko xabaar bi nga indi nu mu mën a nekkee? Xajaaj ne ma wax ak Abbas ne ko: wa hal indaka xifdun lima wadaatu indak? Mu ne ko ndax secret bi ma la nar a dénk mën nga ko garder ba du senn? Abbas ibnu Abdul Muttalib ne ko waaw waaw.
Mu ne ko: fastaxir anni xata alqaaka ala xala. Mu ne ko: muñal ma tuuti rekk ba ñu wéet ñun ñaar, ndax fa inni fi jamci maali kama tara, man kat maa ngi dajale sama alal comme nii nga ma gisee ci marché bi. Kon nag fii du barabu secret, te dafa am lu ma la bëgg a déy, te loolu secret la. Kon fam sarif anni xata afruga. Mu ne ko: kon nag may ma tuuti rek ba ma noppi. Xajaaj nee na ba ma noppee ci dajale sama alal, nee na ba waajal sama bopp nag pour war a génn dëkk bi, nee na ci laa dajeek Abbas mi. Nee na daldi waxtaan ak moom nag waxtaanu biir néeg. Ma ne ko: ixfad alayya xadiisi ya Abal Fadl, fa inni axsha talaba thalathan. Mu ne ko: yow Abbas, yow mi nga xam ne yaa di Abal Fadl, ndax Abbas dafa amoon doom ju tudd Fadl, muy Fadl ibnu Abbas, moom leen daan dàkkantele baayam bii di Abbas. Moo tax léeg-léeg nga gis ñu ne Abbas ibnu Abdul Muttalib, léeg-léeg nga gis itam ñu ne ko Abal Fadl. Mu ne ko: yow Abal Fadl, sama secret bi dama bëgg nga dencal ma ko. Soo ko dencee nag lu mat 3 fan ba ma génn dëkk bi, mën nga koo siiwal, waaye fee génnaguma dëkk bi daal ba mu am 3 fan, bul siiwal xabaar bi. Xabaar bi nag moo di ne: inni wallahi laqad taraktu ibna axiika arusan ala binti malikikum, yaani Safiyata bintu Xuyay, wa laqad iftataxa Xaybar wantathala ma fiha wa saarat lahu wa li asxaabihi. Xajaaj ne ko: yow Abbas, giñ naa ci Yàlla mi ma bind ne sa doom jooju ñuy wax Muhammad, bàyyi naa ko mu ngay séetal ci doomu buuru yahud yi, ndax kat nangu na Xaybar, duma na leen, jël na seeni màng, ba takk na sax Safiyatu bintu Xuyay ma nga xam ne moo doon doomu buur ba. Maa ngi ko bàyyi mu ngay céetal. Xanaa loolu beneen xabaar la bu wuuteeg ba mu bàyyi mag. Waaye te itam li tax mu sañ ko wax Abbas, ndax Abbas daf di jullit comme moom, looloo tax mu sañ ko ko wax. Abbas ne ko: yaa Xajaaj, mu ne ko: yow Xajaaj, ndax xabaar bi nga ma wax xabaar bu wér la? Mu ne ko: dama ko giñ ci Yàlla te jullit laa comme yow, sa doomu mbokk mi de nangu na Xaybar nangu gu wér ba mu ngay céetal. Mu ne ko: kon nag maa ngi lay dénk nga nëbb secret bi, bañ ko wax kenn. Man kat dara indiwuma ci dëkk bi lu dul pexe mu ma tëraloon gannaaw ba ma sàkkoon ndimbal ci sang bi. Dama tëraloon pexe rek mu ma ñëwee pour jël sama alal, ndax xam naa ne waa Màkka yéeféer lanu, ay kàccoor lanu, sañ nañoo tëdd ci sama alal ba faw. Kon nag bu ma génnee dëkk bi ba mu am 3 fan, na nga leen wax li xew. Moo tax ca bisu ñetteel ba, ca gannaaw fàdduk Xajjaaj ibnu Ilaat, ci la Abbas daa di sol abayam bu rafet, daa di tuuroo parfum bu neex, daa di gàddu kaanam, ñëw ci péncu Màkka, nuyoo, wéy nag ba ca Kaaba ga. Mu commencé wër Kaaba ga. Ba waa Màkka gisee Abbas ibnu Abdul Muttalib ci col gu bees googu ak col gu yànju googu ak gëttam gu neex googu ak kaanam bu rafet boobu ak tekkaaram ga, Ndax waa Màkka yépp xam nañu ne jullit la, te xam nañu ne bàyyi la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ñu waxee ne rey nañu yonent bi, dafa waroon a nekk tiis ci moom ak naqar. Kon bu ñu ko gisee nag ci xaal boobu te xaal boobu di xaalu mbégte, dana jaaxal waa Màkka. Moo tax waa Màkka ñëw ne ko: "Yaa Abal Fadl, hada wallahi attajallud li xarri musiba." Ñu ne ko: "Yow Abal Fadl, giñ nañu ci Yàlla ne lii kat moo di ak dëgër, moo di ak dëgër nag ci musiba bu tàng bu wàcc ci biir kër. Yow, naka la nu mën a jàppee yonent bi, fas yéene ko indi fii pour rey ko? Ñun waa Màkka yépp ñu ngi bég kontaan, yow nga di bàyyam gëm ko ba noppi nag mel ni yaa ñu gën a kontaan." Abbas ibn Abdul Muttalib ne leen: "Kalla wallahi." Mu ne leen: "Jàjju leen, giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne ci ngeen di giñ. Maa ngi leen di yëgal ne Muhammad ubbi na Xaybar, te jamono bii may wax ak yéen mu ngay céetal, ndax takk na Safiyatu bintu Xuyay mi nga xam ne doom la ci buuru Xaybar. Nangu na seen alal ya, occupé na dëkk ba, jàpp na ña fa nekk ñépp, def leen ay jar-jar, def leen ay jaam." Ñu ne ko: "Man jaaka bi hadal xabar? Ku la indil xabaar bi?" Mu ne leen: "Alladi jaakum bi ma jaakum bi, ki leen indil xabaar bi moo ma indil xabaar bi, te moo di Xajaaj ibnu Ilaat. Laqad daxala aleykum muslima, bi muy ñëw ci yéen boobu jullit la bu wér, dafa ñëwoon pour jël alalam. Loolu daf ko tëralaloon rek pour mën a am fu mu leen jaar ba jël alalam. Léegi nag départ na pour dabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam." Foofu nag waa Màkka jaaxle nanu, jaaxle nanu lool. Ñoom ñëpp ñuy yuuxu ca mbedd ma naan: "Kàccoor bu bon bi de nax nanu, waaye cëy buñ ko xamee woon nii kon mbir mu rëy dana dox suñu digganteek moom." Waaye fekk na booba béy wey na mbuus. Moo tax teguñ ci sax diir bu yàgg, xabaar yi commencé ñëw nag di leen wan ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gañe yahuti Xaybar, pour dëggal kàddu Abbas googu nga xam ne mooy xabaar li nga xamante ni moom la ñu jot gannaaw xabaaru Xajjaaj ibnu Ilaat. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw ba mu duma yahutu Xaybar te wëllëranteeg ñoom ci séddoo meññentu Xaybar at mu ne, gis nañ ne wëllëre boobu waa Xaybar sàmm nañu ko, sàmm nañu wëllëre bi. Wax dëgg Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam at mu ne daan na yebal Abdullah ibnu Rawaxa, moom moo daan dem nag, su ko defee ñu jox ko li ci yonent bi am yépp. Gannaaw ba mu gaañoo nag, ca la ñu jël nag Jabbaar ibnu Saxr ibnu Umayya ibnu Xansa moo ko remplacé, ndax moom Abdullah ibnu Rawaxa mi mu ngi gaañoo ci xare Mu'tata. Xare Mu'tata nag ñëwagul, danañ ci waxtaan incha Allah ci ajuma yi di ñëw. Mu am nag beneen xew-xew bu rëy, ndax dañu rey benn jullit bu ñuy wax Ibnu Sahl. Rey gi nag nekk rey gu lëndëm, ndax xamuñu ki ko rey. Ibnu Isxaqa nee na Zahri waxtaan na jële ci Sahl ibnu Abi Xasma, nee na ku ñuy wax Bushayr ibnu Yasaar mi nga xam ne nee na jaam la woon ci Bani Xaarisa, moo jële ci Sahl ibnu Abi Xasma, mu ne kii di Abdullah ibnu Sahl.
Dañu ko rey ci Xaybar, ndax dafa génnoon am ñu mu àndal di witti ji tàndarma. Yàlla dogal ñu fekk ko, ñu sànni ko ci benn barab. Ndeke boobu dañ ko rey ba damm loos wa. Ñoom nag ñoo ko jël indi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu ñëwee, am na ku ñuy wax Abdurahman ibnu Sahl, mu ngi àndoon ak ñaari doomi bàyyi taxam di Xuwayisa ak Muxayisa. Ñoom Mas'ud moo leen jur. Waaye Abdurahman ibnu Sahl mi moom rakk la, moom Abdurahman ibnu Sahl mi rakk la ci Abdullah ibnu Sahl mi ñu rey. Kon moom moo di saaxibu dam. Bi ñu ñëwee nag di wax ak yonent bi, fekk na boobu Abdurahman ak ñaari doom bàyyi taxam yooyu ànd, moom moo ci gën a ndawe, moom Abdurahman, ndax Xuwayisa moo ko mag, Muxayisa moo ko mag. Moo tax bi ñu ñëwee di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko wax li xew, moom Abdurahman mi nga xam ne moo di frère ci Abdallah mële, moo njëkk a yëkkati parole di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yonent bi daf ko freiné, daf ne ko al kubra, al kubra, daf ne ko qaddimul akbara lil kalaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne ko bokkul ci teggin nga ànd ak ay mag ba noppi di leen njëkk a jël kàddu. Comme Xuwayisa moo la mag, Muxayisa moo la mag, kon yow mi gone yaa war a déglu ñi la mag, bu ñu waxee ba noppi nga soog a jël kàddu. Ñu ne yooyu loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko def irshaadan ila al adabi fi taqdimi al asan. Yonent bi daf ko def ngir mën a orienté jullit ñi ci ñu bàyyi xel ci ne yar ak teggin dafa baax, ci ne xale dafa war a jiital mag topp ci gannaawam. Waaye xale boo fekk tabarakallahu mu bëgg daraja lool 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 ba mu ëpp, ba fu mu dajeek mag ñi mooy njëkk a jël parole. Ah, tabarakallahu, loolu du yar, du yar. Moom la maam Alxaaji Mansour Si radiallahu taala anhu daan wax ne, nee na daal amul tolérance ci ñaar, nee na mag mu dul wax dëgg ak xale bu bëgg daraja. Mu mel ni kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggul xale bu bëgg daraja. Boo dee xaleel nekk ci biiri mag, bu leen di njëkk a jël parole, ndax yonent bi bëggul woon loolu. Looloo taxoon mu tere ko, dégg nga, saxaabi bi di Abdurahman. Moo tax ñu ne doomu bay taxam yooyu, gannaaw bi yonent bi waxee loolu, nee na Xuwayisa moo jël parole wax, nettali yonent bi ni mbir mi demee. Ba mu noppee, Muxayisa daal di jël. Gannaaw Muxayisa nag ci la Abdurahman soog a jël parole. Ñu ne wax nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko daal Abdallah mi dañu ko rey. Yonent bi ne leen: atusammuuna qatilakum summa taxlifuuna alayhi 50 yaminan fa nuslimahu ilaykum? Yonent bi ne bu fekkente ne xam ngeen ki ko rey, ngeen wax ko. Su ko defee nag ngeen giñ 50 ngiñ ne diwa rey, su ko defee ñu jébbal leen ki ko rey. Ñu ne ko: yow yonent Yàlla bi, ñun kat duñu giñ ci lu ñu xamul. Fekk nanu ko daal mu Faatu, waaye xamuñu ku ko rey. Waaye daal mel na ni ñoom tuumal neen ci yahud yi. Ñu ne ndax yahud, yonent bi ne kon nag da ngeen di bàyyi yahud yi giñ 50 ngiñ ne ñoom reyuñu, te itam xamuñu ku ko rey. Su ko defee ñu mën a dañtalu ba set wicc nag ci deretu aji dee ji di Abdallah. Ñoom ñooñu di Xuwayisa ak Muxayisa ak Abdurahman mi nga xam ne moom la ñu rey frère am. Ñoom ñu ne yonent bi nee na ñun kat ma kunna li naqbala aymaana yahud, ma fihim min alkufri acdamu min an yaxlifu ala ithm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñett ñooñu wax nañ ko ne kon ñun kat duñu mën a gëm, duñu mën a nangu ngiñu yahud. Ab juif buy giñ daal, ñun duñu ko nangu, duñu ko mën a nangu. Yonent bi ne leen lu tax? Ñu ne ko weddi gi ñu weddi Yàlla moo gën a rëy ci ñoom ñu fen ci seen ngiñ. Waaw, maanaa ko weddi Yàlla beneen bàkkaar gënu ko rëy. Comme weddi nañu rekk, gis nañ ne Yàlla dëgg la, jàng nañ ko ci seen Tawreet ak seen Injiil, seeni yonent àdduna nu ci, nanguwuñoo gëm loolu. Kon mën nañoo gis geneen dëgg lànk ko. Ku lànk nekkuk Yàlla, ku lànk yonentuk Seyduna Muhammad, foog naa ne mën ngaa lànk geneen dëgg. Kon nag ñun duñ mën a gëm seen ngiñ. Foofu nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di joxe diya, dégg nga, kooku nga xamante ni rey nanu ko, mu di Abdullah ibnu Salul. Ku juboon la woon te maandu, moo gënoon a maandu ñépp, moo tax léppam ci njub la tegu. Bi nga xamante ni sallallahu alayhi wa sallam noppi na ci jàmmaarloog ñaari doole yooyu, te moo di doole yahud yi ak doole Quraysh, ndax waa Màkka commencé nañu di ko ragal, looloo waral sulxul Xudaybiya. Yahud yi itam damm na seen ñaw ko ca ba mu jàmmaarloog ñoom ci Xaybar ba léegi waawam moom Seydina Muhammad muy dox ci Xaybar. Yahud yi sukkal nañu ko, nangul ko, ba tool ya ñuy bay nangu nañ koo séddoog moom. Léegi benn doole rekk a ko dese mu war a jàmmarloog doole yooyu, moo di lenn ci mbokki arabam yi nga xamante ni seen xol wow na,